Tëngéej moom it ñu koy nuyu bu baax. Tribune yéen kaay nee na fii réew mi toll, ñun li mooy sunu bëñ buy metti, woyofal. Buddi sànni rek, parce que woyofal bi diisal la mujjee doon. Waa ñoo lànk nag, nee nañu ñoo lànk. Mbanta continuer. Lii moom day dakk, ndax nag dundu gu cher gii mën nañu mënu leen ñoo imposer serrer la ceinture ba noppi bëgg couper suñuy courant.
Ah.
Manul ne. Dund gu dee gën la.
Man xam nga woyofal temps Macky Sall lañ ko expérimenté au Sénégal. Mais man dama xamul véritablement quand même, comme ñoom dañoo ne ay compteur intelligent. Compteur kay nu mbirum machine moom ak dof ñoo ànd de.
Ah waa tamit nag bu defee tam nañ.
Mais nag loolu mooy wax ji, nan lañ koy indilee nit ñi pour tey jii nii ñu mën a am ces difficultés là aussi.
Ah, nañ ñu dimbali.
Et ça fait l'objet d'un contentieux entre Akilee ak ñoom ñu ne woy les Iraniens xaw ma Israéliens yu ko Après on se retrouve dans
Fii ku fi def utal nañ la këyit. Compteur yi bu defee nañ ko.
Tranche sociale bi, pour man c'est la solution. Nañu ko teggil les ménages. Tranche bi boo sax na dem 500 Kilowatts.
Lépp nekk social.
Mu leer la ne yow doo ko consommer ci benn weer.
Non, lii dafa compliqué met mënoon nañ bàyyi compteur yi fi newoon, nit ñi jàmm nañ ci amoon moo gën. Mais xeetu marché yi dañ koy def saa waay pour di ci.
Loolu dëgg la.
Mooy loolu.
Loolu moo tax ñoo lànk nee nañ rendez-vous le 17 octobre. Képp ku sa woyofal diisal.
Wolofal wolofal.
Ñëwal ci marché bi.
Mel ni kuy xbet.
Le 17 octobre nee nañ képp ku sa woyofal diisal ñëwal ci marché ba. Mi ngi nii, man xam naa am kon man maa fay jiit.
Man de kenn boo fa dëgg moom man.
Na la wax marché.
Gëj naa dem marché, mais boo fa dëgg ne.
Yow yaa ngi sa diisal ga.
Waaw.
Yacine ma bokk si diisal ga.
Waaw.
Yow moom affaire woyofal moom garaaw, yow moom xam nga boo yoree groupe électrogène moom garaawul. Donc moom Yacine bokk ci. 17 mi ngi nii octobre fa la marché ba daal di am. Mi ngi yéen kaay bi daal na ciy dikk également, dikk na ci Babacar Mbaye Ngaraaf borom nay leer. Loo waxati na lay leer, waykat boo xam ne nay leer, loo waxati na lay leer. Exige des encouragements pour le responsable qui a inventé le scandale.
Kan moom du Ndeye Seck signature moo ko woy.
Déedéet.
Non,
Fatala Ndiaye.
Ah, Fatala.
Loo waxati na lay leer.
Waaw, mooy magu Sala Bigué.
Prise illégale d'intérêt à la Sénélec. Kon Sénélec lii tam am na fa.
Bon, Sénélec de.
Ah, en tout cas mi ngi nii de. Moom wax na ci moom Babacar Mbaye Ngaraaf nay leer exige des encouragements pour le responsable qui a inventé donc le deal. Yéene kaay bi daal na ciy dikk, dikk na également ci ndaw yi. Ceelu mag yàgg na ko wax. Ay chargé de mission yoo xam ne ñoo ëpp mission yi, waaye ndaw sii daanaka nag benn critique la def wala joxe na xalaatam ci ndaw ñi ak nguur gii ni ñu leen di xaw a sàggane wala duñ leen teg ci poste bi ñu mérité, ñu dàq ko. Mi ngi nii: limogé après son poste critique, Salimata Dieng, adjointe secrétaire général national JPS, vide son sac. Waaye léegi kenn amul droit wax sax loo joxe sa xalaat. Ndaw si de daa joxe xalaatam, dàq nañu ko.
Ñu ne ko allez-vous-en.
Allez-vous-en, waaye potum biir la, waxtaane leen ko.
Aywa.
Seen biir.
Loolu mooy miig mbaa mot.
Miig mbaa mot. Mi ngi nii.
Version Pastef.
Mi ngi nii de, les transporteurs de Ziguinchor très en colère réclament leur bus. Yéen kaay bi daal na si dikk, ah dikk na également.
Ils sont tellement réfractaires aux critiques ba.
Dafa doy waar nag.
Mais nit ku bokk ci yéen wax xalaatam ngeen football ko.
Moo ma jaaxal. Ah, on me reproche d'être complice de certains gendarmes qui auraient reçu mes ordres. Pape Malick Ndour sur son audition. Waaw, Pape Malick Ndour kan la mën a joxe ay ordres? Ministre de la jeunesse la woon.
Oui.
Mën na joxe ay ordres ay gendarmes?
Ah, jaaxal nañu de.
Ah.
Jaaxal nañu de ni mu ne nekk.
Ah, sa position.
Non, mais ministre de la jeunesse bi de ci fin wu mandat bi la.
Moom ab ah.
Bi xeex bi yu ci bëri yëpp am boobu ay Prodac ak yooyu la nekkoon.
La nekkoon. Waaw, moom nu muy joxe.
Looloo ma jaaxal.
Waaw, mais nekkoon na ministre de la jeunesse rek.
Sonko nee na.
Si nekkoon na ko.
Sonko ngi nii nee na demal, demal, demal fu la neexee demal waa FMI. Moom la wax, Sonko ne veut pas du franc CFA. FMI nag wax na ci lu rëy. Le PM hausse le ton sur la réforme monétaire. Yàgg na kaa wax nag de franc CFA bi, yàgg na ko campagne.
Yéen lu gën a élémentaire mënoo leen ko. Non mais
Yow monnaie locale de la Casamance nga ñu waxoon.
Kuy boot muy cëkk.
Ah, vraiment.
Yéen pour njëg yi rek nga appliqué ko ci réew mi nekk problème, ngeen di wax ay waxi monnaie.
Vraiment.
Moo ma jaaxal. Waaye léegi yow li ne këtt nii ne jon ñu war koo lijjanti. Ana Sonko fu mu waxaate? Mi ngi nii. Le Point nee na Sonko plaide pour une monnaie donc africaine forte et interpelle les chefs d'État. Moom mi ci boppam waxati na ci fii Sénégal. Le Quotidien yéen a kaay daal di koy siiwal. Le premier ministre sur le FMI nee na ce n'est pas un accord de 1,8 milliard de dollars qui règle les problèmes du Sénégal. Waa kon la moo koy réglé?
On l'a jamais dit.
Mais loolu personne ne l'a jamais dit.
Mais waaw.
Léegi lu ko war a régler?
Waaw, léegi moom bu ñu fekkoon sax ñoom mënoon nañu régler problème Sénégal, ñun garaaw. On Mais yéen mënoo leen régler problème.
Boo teggee kay da ngay teg. Wala diaspora bond moo koy régler.
10 dërëm yi.
Wala impôt 10 dërëm yi moo koy régler.
Ko caatu 10 dërëm yi, ko caatu 10 dërëm.
Ah, ku bañ 1 milliard 800, 1,8 milliard nag. War a mën a bañ nag sunu 10 dërëm yi ñuy laaj nag. Wala nga bañ a cotiser loo nag askan wi nag.
Cheikh Fukk.
Diaspora bon. Mi ngi nii.
Cheikh fukk, Cheikh fukk.
Le sort du pays ne dépend pas du FMI. Yéen kaay bi daal na ci dikk, dikk na ci kàddu yi Ousmane Sonko. Jamono joojee nag mi ngi Forum Invest, le pays de la Teranga affiche ses atours et atouts. Moom ki nga xam ne moom mooy président Bassirou Diomaye, moom président Bassirou Diomaye waxoon na ci FMI. Ñu doon moom ni mu doon waxee nga xam ne bëggoon na FMI ñëw.
Non.
Waaye ki génn jaar ca parenthèse ba waxit.
Dans le même temps Le ministre de l'économie, dans le même temps, nee na suñu jafe-jafe yëpp, suspension programme bi FMI moo ko andi.
Ah tamit.
Waaw, kon kay lu andi suspension programme bi doo waxee Ousmane Sonko.
C'est que ñoom, c'est que nag ñoom position yi moo bari, doo xam après si bonne position ngay jël.
Mais voilà.
Président Diomaye bu waxee jaar ne, Sonko wax jaar ne, ministre bi wax jaar ne, léegi ñun fa la ñuy jaar? Ñun sëla ba yoon lañu nekk, ñoo ngi nii.
Léegi nag moo tax FMI ne leen léegi il faut ngeen xaar Ci lenn ba pare.
Régler leen seen bopp. Ah, FMI nee na buy taw kenn du fa beere. Comme nag ku nekkaa ngi taw ci boor bu ne, na bàyyi ba ñu sebet ñoom ñëpp, ñu xam ne ñuy taxawee. FMI wax na dëgg. Le gouverneur de Dakar dit stop aux cérémonies sur la voie publique. Mi ngi baptême, mariage, funérailles.
Dëgg la.
Da ngay demander autorisation.
Mais ñoom ñii ñooy joxe autorisation.
wala
Mais nag Mame Mbaye, débat bi dafa yàgg de.
Waaw.
Mise en œuvre bi mooy problème.
Waaw, parfois nag moom mi ngi noonu de, nga bëgg.
Mais wax na dëgg de.
Nga jàdd si kon nag fekk ñu teg ay baas, nga obligé di wut feneen foo jaar. Les Échos, explosion injustifiée donc du prix du Woyofal, ñoo lànk électrocute donc la Sénélec. Marche le 17 la ñu woote. Les avocats de Farba à l'assaut donc de la chambre d'accusation financière, ndax dañoo gis ne wax fa dëgg neex Yàlla, Farba nag feebar na de. Rapport contre expertise bi dëggal na ko de. Les espoirs de Farba entre les mains de la juridiction de recours. Mi ngi ni ay avocats ñu ciy def ay jéego.
Il est méconnaissable, hein.
Ah waaw, moom laa dégg, feebar na.
Il est méconnaissable.
Dafa feebar, dafa feebar. Supposé dette cachée, Macky engage la bataille de clarification. Déterminé à dissiper toute ombre donc sur la réputation de son régime, il a mobilisé des cabinets d'avocats de plusieurs nationalités, dont des Sénégalais ainsi que des experts financiers, placés sous la coordination du bâtonnier maître Pierre-Olivier.
Xam nga kuy kooku fàttali mu looy fàttali.
Olivier Sur.
Moo doon avocat Mame Mbaye Niang.
Moom mi.
Yii kii rek la gars yi ragal.
Li moo tax nag président Diomaye naan tu fais des choses, yow arrête de faire des choses. Ah loolu ko tu fais des choses.
Tu fais des choses ci suuf, bàyyi liggéey suuf.
Il est en train de faire des choses, yëg naa ko. Merci Ciré Clédor, yow it nag yow en nañ la jumaa ji de.
Président bi.
Kii moom en nañ ko jumaa ji. Ma jàmbal en na ko jumaa ji de. Mu génne di fënatal naan loolu jarul wax. Jar na wax kay. Na leer rek.
Non, c'est des accusations très graves.
Mi ngi nii. Maître Ciré Clédor esquive les accusations de Madiambal sur les relations. Waxal nag seen diggante rek, bu fekkee dafa am dara la ci xew nag. Waxal rek. Ñun amuñu nëbboo, ñun entre sénégalais la. Bu fekkee moom daf noo bëgg a rax kay, wax leen doon séq rek. Madiambal lii la laaj. Non, combat bii Madiambal ak gaay ñii. Bee boo rek.
Non, da Madiambal da ko ne ba nga feebaree kii moo la faj.
Ah.
Yow it ca faj ga ca ak laa mission daal.
Marie Madeleine.
Waaw, Marie Madeleine.
Tarkal. Ndar piir.
Marie jaral na ma.
Ndar moom jigéenu Ndar bu ñu koy wax.
Mais nga xam nga Mame Mbaye, théâtre bi du ma toog werte seetaanaatu ba ko.
Ah.
Non, El Hadji Mansour Seck ak Golbert Diagne bi.
Ku mën na sàmm.
Non, séquence boobu. Ba El Hadji Mansour ne ko tax nga cëpp.
Baar yegoo bi. Baar bi. Ndeysaan, mais ñoom ñëpp daanaka ñoom ñëpp làqu nañu.
Ndeysaan, ndeysaan, yàlla na Yàlla yërëm.
Mansour Mbaye, Golbert.
Imam Fall, Imam Fall.
Ku keneen ku jigéen ki Maam Sey. Aka moom a neexoon.
Ndeysaan
ak ni muy waxee. Kàllaama gi. Ah waa, ñu ngi ni xaritu waa yoor yoor a ngi. Affaire du véhicule présumé volé acquis par le député Cheikh Bara Ndiaye. C'est que Cheikh Bara nee na yéen waa.
Siko, yow la ñu yónnee woon message bi nag.
Ngeen waajal de. Est-ce que li ñuy feebar tam du Cheikh nee na ñun lu ñu liggéey nañ ko fajoo.
Ah man nag, man dama lay wax, su ma feebaree nii.
Waaye yow sama mbokkum dëgg nan ngay yéene feebar.
Non, yow Non, yow moom Yacine kenn du dara.
ñoo bokk dëkk de.
De ah, damay wax rek su ma feebaree.
Foofu xam nga ne foofu moo tooñ. Nee na Waaye moom Cheikh Bara bu mënoon feebaraate kenn wax fa dëgg neex Yàlla du téye boppam ba ñu dugg kaso.
Waaw.
Nañ waxante dëgg nag.
Bu ko yéene nit ñi nag.
Nañ waxante dëgg.
Leen liggéey daal ko fekk.
Li wax li daa grave.
Ah. Bougane, waxal si
Loo leen liggéey di ngeen ko fajoo.
Booy yëkkati kàddu.
Non, mais c'est grave.
Wóor la sax ne la nga bëgg a wax lépp di nga ko wax.
Da nga koy daa yegg waa.
Cheikh Bara génn ci li nga ne. Cheikh Bara.
Doo bàyyi c'est
Day wax yenn yi bay tëkk.
Am na ku ma interview muy tëkku, am na ku ma interview muy tëkku Issa Mbaye Samb.
Ah.
Man maa ko interview mu tëkku ko. Ba saa Njóogu revue de presse ay 2008.
Waaw.
Ñu teg ci ay 2 semaines rek xaw ma Issa Mbaye làqu.
Déedéet.
Baaxul.
Foo koy waxee?
Loolu dafa
Foo koy waxee?
Te ñetti mbaar la dëkkoon, ñetti mbaar.
Tëkku baaxul.
Après foo koy waxee?
Le Dakar waa la ñuy jeexalee. Dégg daanaka daal ci nguuru Diomaye ak Sonko gii, la prison pour les anti-Pastef. Yow daal bu fekkee point d'interrogation day laaj rek de, ndax ay kaa ngi fii: Farba anti Pastef, Lat Diop anti, Badara Gadiaga anti, Abdou Nguer anti, Pape Mahawa Diouf anti, ñii ñëpp.
Ay anti la.
Ronjol ñu dem ca kaso ba. Anti daal Pastef ah.
Roñ roñu dem instruction.
Instruction mi ngi.
Gàddu seen petit sac.
Bogaar bi anti. Ronjol ñu ne ba demaat ba dikkaat.
Cartable kay, Fabrice nee na cartable.
Mi ngi nii moom cartable waaw.
Mais 8 heures passé na.
Ah, passé na. Ah, déet waay.
Mbaye, waaw, 8 heures jot na.
Damay imaginer Fabrice ba muy nekk gone ak cartable.
Xanaa biir bi doyul woon nii de bu mu nekk ah waaw, biir bi war woon Fabrice, biir bi war woon ay Abdou la waroon a am.
Déedéet, waaw,
Odia ngi nii génn na ci gaañ yi, ministre de l'Intérieur ak tere bi ñu tere événement yi. Ay ci lu gën a fës si xibaar yi moo di jàngalekat ci personnel administratif bi.